Comme Sénégal, man dafa am loo xamante ni dama toog, Adji Sarr dafa foog ni wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ne dañuy protéger Adji Sarr, ñoom ñoo matul. Xaw ma Adji Sarr moo matul, parce que bu fekkee ne ñoom ay kilifa lañ te xam nañ ne kilifa nii la war a doxee, kilifa dafa am nooy yebee xale. Tey ji Adji Sarr waxam ji nga xamante ni tey ji lëmbe na Sénégal ba ñu andi ci ay coow diggante moom ak Ousmane Sonko, ba am na ay bakkan yu ci wadd. Yaakaar naa ne Adji Sarr ci lépp la waroon dugg ba mu des di wootante ay téléphone, di waxante ay affaires yoo xam ne ay affaire de ñàkk fayda. Adji Sarr, Sénégal duñ sa morom, Sénégalais yi duñ sa morom. Adji Sarr, gisa li ma lay wax nii, su Ousmane Sonko defoon la même chose, la même chose laa koy wax. Fii ay kilifa ñoo fi nekk. Tey lii dafa mel ni da nga cee boole ñàkk jom. Lii dafay xaw a niroo ñàkk jom. Xam nga nit mu fekkee dañ laa def lu la metti, dafa war a feeñ ci sa doxin, ci sa waxin. Yow tey ñëpp, man sama genre, boo gisee tey man taxaw sax pour défendre la, parce que dama am doom bu jigéen. Mais Adji Sarr, même mu fekkoon Sonko tëddee na la, yaa ngi ñàkkal sa bopp fayda. Ay Adamo ngay woowante téléphone ñuy wax ay. Gis nga Adji Sarr, réew mi dafa am nu muy doxee. Réew mi nekkul dañ ko fi defar pour yow ñu garder la ngay nekk fi di fonto nit ñi. Minute bu nekk nga génne vidéo di wax lu la neex. Bul fonto nit ñi. Dégg nga bu baax li ma la wax? Dëj nga fi andi Sénégal, dëj nga fi andi. Sa problème ak Ousmane Sonko, ay dëj la fi teg, ay dëj tegu fi mbégte. Waroo fi génn naan da ngay bégee. Ay ñàkk jom yi fu ñàkk jom la wala dara amul, daf na leer, parce que Sénégal ay bakkan ñoo dee ci situation bi. Foofu laa yem, loolu mooy sama vidéo. Wasalaam. Adji Sarr, moomuloo Sénégal, yaag ñi la protéger moomu leen Sénégal. Lu leer laa la wax.